Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare ku ci nekk ci turam ak santam. Le 14 août, incha allahu rabbi, ci arène nationale bi, Jamaïcain moo war a ñëw, borom Jam Production moo war a ñëwaat tëj saison ah ci ñaari grand combat. Ñaari grand combat nag la tëgg: Fils de Balla ak ki nga xamante ne moom mooy Gora Sock, waaye ki nga xamante ne moom mooy Jokkel bu Fatick ak ki nga xamante ne moom mooy Kéwal bu Bawal. Mu nekk nag drapeau Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy. Jamaïcain mu war ko seen delloo ko ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cissé ak ki nga xamante ne moom mooy Kéwal. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziar, maa koy seq ak ki nga xamante ne moom mooy Thier borom Lutte Sénégal.
Lutte Sénégal. Borom SCFM.
Waaw Lamine, maa leen di fay, maa leen di ziar. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di leen nuyu yéen ñi fi teew nii ñëpp ci face à la presse bi, yéen journalistes yi kulehum, maa leen di bëgg site yëpp, di teg nuyoo bi sa loxo yow Lamine, di nuyu samay staff tamit, di nuyu samay staff bu baax, ku ci mel ni Kéba Kanté, kenn ka nga xamante ne kenn la ci man daal. Waaw, di ko bëggee bu baax a baax, di nuyu sama staff ñoom ñëpp, di nuyu tamit fii nga xamante ne fii ngeen ma fekk, ma fiy entraîné, ma fiy laaxatu. Daanaka ñu bëri xamuñ na sax fii laa entraîné, muy Fighting Club. Di nuyu coach bu mag bi Reda, dafa bougé ak Khadija. Di nuyu waa Kër Massar gépp nag, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Fatick bu baax a baax, sama waa dëkk, waa Tukaar, waa Mbelaka Jaw, waa Gandiaye. Di nuyu fogole seereer fop, maxey simna nuun, gidma nuun, yakara nuun, ye xoya nuun no combat es fene. Di nuyu tamit promoteur bi nga xamante ne moo waral lii nii am, événement bi am. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal réussite journée bii nga xamante ne fa lañ jëm nii, mu nekk réussite. Di nuyu sama adversaire aussi.
Ok.
Xamante ne dama ko doon fooyee ci làmb, caaxaan yooyu noonu laa jël teg ko fële, def sama bopp professionnel, bëgg a sigil nit ñi nga xamante ne dañ may ndamoo, parce que benn nit bi la bëgg jar na liggéey ba dee ngir ñi la bañ. Am na nit ñi nga xamante ne da nga koy lire ci interview, teguñ ma sax mooy mbër, dafa mel ni man musuma daan mbër. Des fois damay lire ay commentaire, dama naan sénégalais lu mu bëgg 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 bëgg, bu demee ci làmb ja, ci buntu bi lay yem. Man maay dugg ci biir reyante te billaahi ñi gënuñ maa nekk der. Kéwél la 14 bu soobee Yàlla naa ko woon nit bu taxawee ba la 14 incha Allah.
Moom nag Musul arrière kenn.
Kéwél arrière naag Tidiane Faye.
Ah non, bii nee na bii mara bi la rek moo tax mais.
Non, arrière sax daa arrière Ci arrière.
Dafa reculer.
Waaye sëñ bi, Kéwél daa arrière ak Tidiane Faye, Tidiane Faye da koo daan, ñax jëriñu daa arrière ba bañ daan ko. Man moom bu arrière ma daaxa ji ko, bu taxawee ma dóor ko mu daanu. Bu ko neexee ñu samp jaaga kay teg Relikaay.
Lan nga yaakaar? Lan nga yaakaar?
Mais Lamine, damaa liggéey. Lamine, man korité wu ma fi, tabaski wu ma fi, sama soxna ba tey tegu ma bët. Sacrifice yooyu ma daj yëpp du nul, mënul nul, incha Allah mënul nul de. Kéwél daa am nga ni combat ci sut côté yëpp, ci plan yëpp nag maa ko ci gën a pare.
Di nga ko wan sa bopp.
Bu soobee Yàlla ak yenent bi, incha Allahu rabi, Yàlla nañ Yàlla may talak fekk ñun ñëpp, bu ko kenn manqué la ko ma duma ko bu taxawee.
Maa ngi lay nuyu.
Bëgg naa la.
Kéwél, malgré nag ci combat yi mu jógee, ñu bari dañu ko teg benn cuune. Lan nga war a mën a moytu ci moom?
Kéwél maa ko dàq bëre fuuf. Kéwél ñi may kontaagal xooluñu ko. Kéwél man maa ko dàq bëre fuuf, duñ benn. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, yow mi di ma posé question bi, xam nga ne Kéwél man maa ko dàq bëre. Bu ma ñëwee Kéwél, man mbër dooraguma, mbër dumaaguma. Benn mbër moo ma mës a yóbbu ardo, muy sama cinquième combat. Benn yoon boobu laa mës a dem ardo. Mbër dumaaguma ci laamu ji.
Lan nga mën a wax amateur yi bu arbitre ne prix sa Diggante Kéwél ngeen dagg jéng.
Xam nga man sama combat amateur dañ koy bëgg. Man damay toog ci tànk yi njóg ba mu neex, may def yuuxu wala tey jii mbay yuuxu, stade bi riir, ñu toog ci tànk yi. Amateur yi dinañ gis culture, yaa ngi may dégg, promoteur bi du ko rëccu. Te bu soobee Yàlla combat bi ni ma ko bëggee, waa Fatick ñoo ma gën a bëgg, waa Kër Massar ñoom ñoo ma ko gën a bëgg fuuf fuuf nag laa la wax, incha Allahu rabi. Jokal bu bees daax ngeen di gis.
Jokal bu bees tax feeñ na kay ba ci moustache yi. Léegi ba saa ban tànk lay teg Kéwél, ban tànk lay teg? Fausse garde la wala garde normale?
Kéwél daal gauche lay teg, may teg droite. Fu mu taxaw ma fekk ko fa duma ko.
Loolu la ñuy wax garde lan ku teg gauche?
Man yooyu xaw ma ko de, ay garde normal ak yooyu noonu xaw ma ko de. Man deux pieds laa.
Xam nga ko.
Man deux pieds laa, bu tànk bu mu teg.
Deux pieds nga.
Waaw.
Mais moom tànk bi.
Tànk bi ko arrangé wul laay teg, xam nga moom droite arrangé wu ko. Droite laa koy tegal, duma ko. Dama koy duma. Dama koy duma de.
Mais important combat bi.
Moom nee na droite la koy tegal.
Droite laa koy tegal, duma ko de.
Important combat bi xam nga ko.
Waaw, mais moo tax ñu koy préparé, daj ci coono yu métti gaynde. Importance combat bi kay moo waral loolu noonu. Xam naa ne Kéwél der la, nangul naa ko champion am de. Franchement parler. Mais dama ko gën a soxla quoi. Maa gën a soxla. Kéwél doole ju bëri moo koy daan. Ak fula ak fayda ak fit. Te yooyu yëpp mu ngi ci man.
Ci Jokal.
Waaw.
Aja anda ñëw la waaw.
Bëgg naa la mu doon tax.
Dama gis yow maas bu bëree bëri par rapport ak Jokal bi nga xam ne moo doon bëree ak Djily Mbaye ak commissaire. Jokal boobu moo gën a sali parce que Jokal boobu tollu toon nii te da doon daan commissaire bi daan Djily Mbaye ñu la ëpp foofu. Est-ce que poids bii nga jël mooy bëre ak Kéwél?
Maas, ah man de sentiruma ko. Te samay coach aussi foog naa am nañ benn xarañte ba nga xamante ne xëy na bu ñu sentiroon ci man diis dinañ mën a jàmbaar lii ak lii ak lii. Moo daan tax man je suis trop naturel même. Man musculation trois fois laa ko def par semaine. Musuma naan protéine, musul am. Maas bi loolu yéen a koy gis, mais man sax damaa xeeb sama boobu nii franchement. Maas bi moom yéen a koy gis, dérangé wu ma ci dara, maa ngi entraîné comme athlète.
Yaa ngi bëri, yaa ngi sóoraale bëri ak Kéwél ba mi-temps ci poids bi comme na nga bëri woon ak commissaire.
Moo daan sama combat Kéwél du yegg foofu.
Après.
Incha Allah.
Ñaata minute nga ko may comme loolu xew?
Xam nga moom dina arrière, dina arrière, da nga koy may benn 3 minutes mu arrière, déplacé wu, du taxaw benn place, nga dàqaji ko, duma ko daan ko ñibbi, incha Allahu rabi.
Kon yow yaakaar nga ni seen combat mooy dàq beneen combat bi?
Moo Fils de Balla sa waay da kaa tëgg rek, mais boobu bu ñu teeloon taxawal ñooñu dañuy xaar ñëpp ñëpp ñu fay ñëw, maag Kéwél ñoo leen fay indi, incha Allah.
Su Fils de Balla. Côté mobilisation, parce que tamit nga xam ne promoteurs yi instant bi ci supporters yi lañuy compter, li nga xamante ne moom lañ dugal ci bés yi, bés bi ñu génneewaat ko. Côté mobilisation lan lañ mën a xaar tey ci yow, xaar ko tamit ci sa adversaire, wala nga def appel ci sa adversaire mu mobiliser comme ni nga ko naree?
Man moom promoteur du ma jéppi parce que am naa moyen, am naa ñu may jëndal billet. Sama maam Cheikh Kanté ngi fi, sama papa Kéba ngi fi. Man ñaar ñooñu rek laay lim. Li may bëre ba tey.
Xaju buur lu ko neex lay lekk.
Xaju buur, xaju buur laa nag, bàyyi xel. Man namuma yooyu noonu, ay mobilisation, ay billet ak bëre. Man damay bëre pare, du ma laal sama xaalis, du ma laal avance, du ma laal reliquat. Yooyu yëpp dañ koy tegee ne la gars yi def ci liñ ci war a def, staff bi. Parce que jamono ñu toll staff woo koŋ laa am. Jokkal lii ngay def, lii ngay lekk, heure bi ngay tëdd. Ni nga gis ne WhatsApp sax aw ma ko, téléphone buy WhatsApp sax aw ma ko, sérieux.
Kon mobilisation bi moom promoteur bi.
Loolu féete na boor, Jamaïcain day kontaan bu soobee Yàlla.
Dafa am lu ma la fàtte woon a laaj, ban écurie nga nekk instant bii nii?
Instant yii nii maa ngi Kër Masar mbooloo.
Ah.
Waaw, fa laa nekk.
Parce que dama dégg ni Fatick ak li ko wër yooyu noonu yëpp dañoo bëgg a def benn écurie.
Benn.
Ñëw ñu gis ni moom ak Jokal dañoo am rapprochement bu garaaw, ñëw ci yow lan la.
Waaw, Paul Maurice, Mama Diène, ñooñu dañoo ñàkk ki ñaan parce que tey jii Fatick bëri na ay ndaanaan, ay champion yi nga xamante ne gars yi sax xamuñu ñu ay ordinateur Modou seen dëkk, Modou ordinateur seen dëkk ak suñu dëkk même pas 3 kilomètres. Xam nga gars yooyu yëpp dañoo booloo comme ni 100% Pikine amee, yaa ngi may dégg, doomi séeréer yi ay Mamadi Ndiaye, gars yi barki Serigne Bamba dañoo boole di entraîné ndoo, bokku ndey bokku baay. Parce que tey jii waaw, ku ñeme dañ laa dee. Te tey jii li nga xamante ne moom la ñu ñeneen ñi ëppalee ñun séeréer si, loolu lañ bëgg a nangu par la force. 100% séeréer, séeréer ci ndey, séeréer ci baay. Mbëru séeréer si li ñuy tojee làmb ji dañ ko war a tojee arène. Ci loolu la ñuy dox. Jiital ci Kéba Kanté, moo am initiative boobu noonu. Jiital ci kilifa yi, mu woo ci ku ne nag. Tey ji autorité Fatick yëpp la ci woo, ñoom ñëpp bind na leen lettre, ñu jot seen lettre, ñoom ñëpp mu woo leen ci. Ku ñëw nag baax na, ku ñëwul ñun ñu ngi ci loolu noonu, ci dynamique boobu lañ nekk. Ay Duuru Saane gaa yëpp, waaw.
Loolu am na solo. Kañ ngeen def sa open press?
Loolu nag si gars yi la dépendre quoi. Man moom li ma la wax sànq rek, Gars yi ñoo ma naan defal, ñoo ma naan bul def, waaw.
Bàyyil nga bàyyi.
Mais combat bi moom, gars yi dañu ma jox feu vert, may wax lu ma neex.
Def lu la neex.
Waaw, di def lu ma neex.
Kontaan nañ ci yow, looy
Ah, mais lu nga koy yóbbante Kewel, loo koy yóbbante?
Kéwél na gën a préparé te faju.
Waaw, ne ko.
Comme que nee na xaritam boobu moo ko liggéeyoon, xaritam boobu liggéeyoon ko, xam naa ko.
Xam nga koy.
Waaw, xarit bi woo na ma.
Amul problème, léegi nañ tàggatoo rek ba kii.
Waaw, incha Allah rek maa ngi woote nag, di woo gars yëpp sama combat bi, parce que combat capital la. Xam nga rek làmb moo demee nii, lu ñu fi wax la nga xamante ne dëng na, buñ ñu ko jaabee dañuy neexal rek. Liñ fi wax la nga xamante ne tamit jub na, Yàlla la neex. Di woo kilifa diine yëpp, ñu tàllal leen loxo, fukki penc ak ñaari Ndakaaru yi, waa Yoof, waa Cité Biyaagi, waa Kër Massar. Kër Massar maa leen di woo bu baax a baax, sama gars yi, ñoom Habib, xam nga, ñoom Baye Ndiaga, gars yëpp maa leen di woo ci combat bi. Képp ku mere woon Jokal, baal ma àq, nga ñëw jàppale ma. Képp ka nga xamante ne da nga maa mere woon, baal ma àq. Jokal waaw, defaat na retour am ci làmb, foweetuma ko. Sama gars yi maa leen di woo, di ñaanal sama benn booy ba nga xamante ne dafa am natu yaa billaahi te deful dara, mu ngi ci kaso bi, di ñaan Yàlla, Yàlla génne ko foofu noonu ak ñëpp ñoom fa fekk. Xam nga, ñi nekk hôpital tamit, di leen ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Di woo waa Fatick gépp, di woo sama maam Cheikh Kanté bu baax a baax a baax, ngàcce ngaalaama moom. Man namuma dara depuis bi may bëre ba tey sax sama combat, franchement parler, mooy loolu noonu. Di woo sama papa Kéba, di woo neex a faral dimanche Marème, sama yaay Marème. Xam nga, di woo njaboot gi yëpp, ay ñoom Kéba, kii France la jógee ndax combat bi. Waaw, combat bi moo ko fi indi.
Combat bi daal ñor na leen.
Di woo Fall, Fall bu Gris Bordeaux, maa ngi koy woo sama combat bi bu baax a baax. Ragal a féere day xañ a wërsëg. Kooku daf maa bëgg di ma jàppale bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla musal ñu seytaane, cat ak làmmiñ. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Promoteur bi tamit ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Di sant sama nijaay bu ñaawul bale, Mataan Ndiaye, mooy sama ménagère, sama nijaay la. Waaw, di leen sant bu baax a baax yéen tamit. Jaajëf.
Champion la, takkusaan bu ne am na fi. Te aussi nit ñi bu ñu gaaw a fàtte quoi, digganteem ak Mama Lamine, digganteem ak Coly Faye, façon takkusaan bu nekk yow la am na ko fi. Ñoo ngi koy encouragé. Waaw, di ñaan Yàlla nag la 14 incha Allah ñu daan ko jël bu amul benn werante. Xam nga, mu delluwaat Bawol, defaraat boppam, ñëwaat. Après suy bëre keneen ku bokkul écurie Fatick wala nekkul Fatick, Yàlla may ko ci ndam.
Ñu gis ne ba tey Kéwél tey kii nu mu tudd sax, nu mu tudd mbër, sa mbër mi Jokkel.
Mbëru Fatick bi, waaw.
Ñu gis ne tey sa encadrement sànq ñu ko doon posé, mais da ngeen def question boobu noonu. Jokkel ba ñu gisaatee retour ba tey côté Fatick gis nga gën a stratégie que Kër Massar. Gis nañu ay Paul Maurice ñëwaat na. Est-ce que Kéba moom moo bëgg loolu wala dafa am leneen bëgg ci moom, loolu tax?
Non, Jokkel dara dara doxul digganteem ak waa Kër Massar. Jokkel kër la am Kër Massar, kon kenn mënu ko faa génne. Mais combat bi moo laajoon mu xaw a làqatu rek, yaa ngi dégg. Mais loolu du dara, parce que voyagé na, ñëw na, moo ngi entraîné, te fii dafa jege pour entraînement am. Mais teewul moo ngi dem chaque ngoon Kër Massar, di dem dini foofu di contact yi. Kon loolu yàqul dara quoi, waaw.
Kéwél teg la deux défaites, ñu gis ne bii nii dafa métti ci moom, nekk ko maa yërmande ci moom. Est-ce que loolu yéen ngi ciy bàyyi xel?
Ah, ñun ñoo ko gën a nekk. Ñun jéggi siraat la ñuy def. Moom moo xam ne yërmande, xam nga, mais ñun jéggi siraat la ñuy def. Ñun amuñu droit à l'erreur ci combat bi. Moom kay moom ñun fi ñu jógee moom fa la jëm, waaw.
Ci côté mobilisation.
Liñ si war a def yëpp dinañ ko def. Autorité Fatick yi, soobee Yàlla ak Yonent bi, incha Allahu, ñun li ñu mën mooy jënd billet, defar t-shirt. Kaar yi nag mënuñu koo fay. Autorité Fatick yi suñ ko fayee, yaa ngi dégg, ñu waa Fatick ñëw. Suñ ko fayul, ñun ñu xool li ñu mën a fay, ñu fay ko, gars yi ñëw supporter si.
Merci.
Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo exsident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.